Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Asalaamaaleykum waa Médina, asalaamaaleykum waa Jàppo, asalaamaaleykum sunu monsieur le maire, ministre, député. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu nga ànd ak ñëpp, di la jox sa yéeguwaay, monsieur le maire, di nuyu waa yëpp. Maa ngi nuyu nag waa Nouvelle Vision Femme, responsable yëpp maa ngi leen di nuyu, nuyu présidente yëpp, nuyu Nouvelle Vision Femme bu Jàppoo, nuyu jeunes yi, jeunes yu Jàppoo yi, maa ngi leen di nuyu yëpp, di góor di jigéen, su ma limee damay juum. Di nuyu nag waa mairie bi, bàyyiwuma kenn, di nuyu journaliste yi. Monsieur le maire, ñun dañ lay ñaanal Yàlla may la wér ak gudd fan ak fekkee. Monsieur le maire, ñun amuñu sa fay, da nga wàccoog ñëpp. Fu mu nekk nii ñun ñoo la war a delloo jukkal. Monsieur le maire baax na, am na yërmande, am na sutura, bëgg na Médina, bëgg na Sénégal. Yal na la Yàlla defal jàmm. Léegi loo sumb yal na nga ko daan. Monsieur le maire, lii nga commencé yal na si dugg bisimilahi rahmaani rahim, egg si alhamdulilahi rabbil alamin, yaa defal la si ndam bu seddu guy.
Man nag du ma dellu si lu monsieur le maire def, parce que ñëpp xam neen ko, jarul ñu ciy delluwaat ndax guddi na. Man benn message rek laay lancé. Ñun ñii waa Médina, il faut qu'on soit forte et solidaire, ñu dëggu ci li ñuy def. Xam ngeen li ma bëgg a wax, taxaw fii naan Bamba Fall, Bamba Fall moom la, moom la, boo duggee ci urne bi def leneen, jaru ko. Score bu amoon bi passé, bëggatuñu mu amaat fi. Ñun ñii suñu biir neen xoolante, waxante dëgg. Ñun ñuy àndandoo ñoo xeexante suñu biir. Dama ne neen waxante dëgg te Yàlla rek tax. Soo leen bëggee avancement am, lii ñu bëgg ñu am ko fii ci diggu Médina ak ci Dakar Ndiaye ak Sénégal gi yëpp, bu boobaa ñëpp neen voté Sàmm Sa Kàddu. Nit booy dem da nga am koy tax loo xam ne moom nga koy xoolee, nga ne lii dima ko def, waaye jàkkaarloo moom naan ko yow la, yow la, dem ci urne bi def leneen, loolu waxuñu ko. Te loolu laa gisoon moom ngeen def ci élection bi passé. Ma leen di ñaan nag sama mbokk jigéen ñi, surtout yéen laay waxal, yéen jigéen ñi, yéenay borom kër yi, yéenay wax ak seen i doom, seen i jarbaat ak seen i jëkkër. Kon boog bu jigéen ñi taxawoo takk seen digg ne dañuy fal monsieur le maire, ñu dem bu nekk honorable député, gëm naa ni balaa 10 heures làng gi tas. Ngeen xëy suba nag, teel a xëy, teel a voté balaa mi di carte gu leer. Ndax ñu leen ngeen toog taal añ ba pare doo ne da ngeen di voté ji. Teel a xëy, teel a voté balaa mi di lépp leer.
Asalaamaaleykum waa Jàppoo, man Jàppoo laa bokk ndax fi laa juddoo. Waaye day monsieur le maire, honorable député, monsieur le ministre, incha Allah ni nga déggee ministre da nga ko déggee député. Monsieur le maire, bu la nooxoon neexoon nga toog ci sa maire yi bële, jigéen ñi daan nan la campagnal, jeunesse bi danañ la campagnal, ñëpp danañ la campagnal pour teg la biir Assemblée nationale. Tey nag li nu fi dajale mooy ñëw ci sunu wetu maire, ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu bu tête de liste nationale bi nekk monsieur honorable député Barthélémy Toye Dias. Tey jii nag nu ñëw dooleel ko, ñëw ànd ak moom, ñëw jàppale ko, ndax defe naa ne nag monsieur le maire Bamba Fall, ku ne xam na ne seetaanul waa Médina. Monsieur le maire Bamba Fall soxla nañ ko biir Assemblée nationale. Monsieur le maire Bamba Fall, li mu wane Médina, bu demee dana ko wane ci assemblée ba. Xëy na li ñu manqué woon lépp fii ci Médina, bu ñëwee dana ànd ak jigéenam, xaritam, rakkam, muy honorable député Ngouda Diène. Ñu leen di ñaanal yal na yan bi oyof te incha Allah day am. Ma bëgg nag ñun ñëpp ñoo bokk ndey at baay. Fi ñu toog nii, boo xoolee xam ne parti amatu fi, Mouvement amatu fi. Médina benn bopp la, ñoo bokk ndey ak baay. Bamba Fall fierté Médina la. Kon bu demee ba ñu tabb ko ci département de Dakar, ki ko jiite muy frère am di Barthélémy Toye Dias, ñun ñëpp dañ cee war a niin bat fexe ba ndam bi ñu jël ko. Defe naa ne nag réew mi toll na fu xam ne bu ñu taxawul tuuti, ñun ñëpp danañ immigré ji, màgget yi danañ immigré ji, jeunesse bi danañ immigré ji. Ndax 7 weer gisuñu fi dara, 7 weer ay feni kese, kenn mënu cee dëkk. Nanu àndandoo bokk ndey ak baay, xam ne ay goro fi ne, ñu xam politique nga fi, ñu xam fa ñu jëm, ñu ngi fi. Te ñun defe naa ne biir Médina ay gaynde fi nekk. Donc nous sommes très fiers de toi, monsieur le maire, honorable futur député Bamba Fall. Ànd nag sama ay sœur Assou Gueye bu Taxawu Dakar, ànd ak ñu baree bari ñu xam ne damay bañ a lim, ak waa kër Seydou Gueye yi, le ministre Seydou Gueye. Ñun ñëpp ñu àndandoo bokk ndey ak baay ngir fal suñu ñaari honorable yi nga xam ne bés bu ñu duggee assemblée xam nañ ne danañ fees seen place, di ñu naqari woon yëpp dana faju.
Bu ñu yéenee liggéey, nañu ñëw liggéey, bàyyi wax ji bari ji. Dama ni comité électoral amu fi. Ku nekk yaay sama comité électoral. Dama ni comité électoral mu leer ci bopp ñëpp. Kenn joxuma ñaar dërëm, parti joxuma, coalition joxuma, intercoalition joxuma. Kuy xaar xaalis doo ma gis, ndax kenn joxuma dara. Dama ne kuy xaar naan ay comité électoral ñu séddoo xaalis doo ma gis. Fii nit moo daan soxla ma génne sama alal jox la. Tey su ma soxlaa, boo ma mënul jox sa alal, defaral rek bu baax. Kon boog képp kuy xaar comité électoral, jéggal naa la ko. Comité électoral tëju ci salle de réunion, aw ma jotam. Tey li ma soxla mooy ku am ñaari nit, ku am xarit, ku am mbokk, fexeel mu génne kartem fas yéenee voté. Kon boog amatul zone, amatul parti, amul coalition. Xam nga lu fi nekk? Yéene nit ki ndamam, ànd ak moom xeexle ko mu gagné. Képp na koo xam ne nii sa làmmiñ nga yor wër di wax, man leeral la ci mbooloo ni doomu aadama joxaguma ñaar dërëm, jógewul ci département, jógewul ci région, awma lu ma séddale nit. Képp nag ku yéene na nga liggéey. Koo xam ne nag dóor kan nga xaalis ngay xaar, yeggaleel toog di xaar ndax di nga gis. Jërëjëf.
Su ma ko waxee nag, xëy na du jaaxal mag ñu bëri, ndax sama baay Basirou Paye ak magu Médina yi la woon fii ci rue 37. Ndax sama nijaay Abdourahmane Kébé la woon fii ci 37 ak magu 37 yi. Sama papa Massamba Koki Diop aussi fii la nekkoon ak magu Médina yi. Mais dama ne balaa maa commencé wax, dama bëgg xale yi ñu dàq ci 7 mois yi seen liggéey ñu yëkkati seen loxo. Yaay yi sonn yi laa bëgg ñu yëkkati seen loxo yi. Ma ne doomi Ndakaaru yi jóg nañu ànd ak maire Bamba Fall, maire Médina. Dama am activité Gueule Tapée Fass Colobane, mais falaa ko bàyyi ñëw fii si penc yi nga xamante ne samay pencu maam la, fekk fi sama frère Bamba Fall pour ñu àndandoo dox dox bi, dugg ci kër yi, wax ak nit ñi, conscientiser jeunes yi, conscientiser femmes yi, appuyer leen ba le 17 novembre ñu voté massivement dans la région de Dakar pour la coalition Sàmm Sa Kàddu. Dama ne kenn ku nekk ci ñun na ko def yitte. Kenn ku nekk ci ñun bu duggee ci urne bi di voté, na xam ne mu ngi voté pour avenir am. Bu dee mag, na xam ne mu ngi voté pour avenir doomam.
Bu dee bàyyi na xam ne mu ngi apporté, mu ngi voté pour avenir doomam. Xale yi amu leen liggéey, ñi ci jotoon am liggéey ñu ngi leen di dax. Xale yi doon def jakarta maan, gis ngeen coono yi ngeen nekkee ci biir mbedd mi fi mu toll nii. Xale yi doon def ambulant, gis ngeen coono yi ngeen nekkee ci biir mbedd mi ak jamono ji. Kon nag Yàlla ñëw na. Yàlla nu muy ñëwee ci jamono mooy day jékki-jékki indi benn mbir mu xew ci biir penc. Te li xew ci pencum Sénégal, xew ci pencum Ndakaaru mooy lan? Mooy Yàlla moo ñu yónni an ñu ànd ci liste Sàmm Sa Kàddu, war a gagner majoritairement l'Assemblée nationale pour mener ay wote ay loi ya nga xamante ne ñëpp dinañ si mën a jëriñoo. Kon mbokk yi, du ma guddal lool. Cër cër la. Maa ngi nuyu doyen Assane Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Dama am lu ma metti, maire, parce que barke démb dama dégg, xaw ma démb yaa ngi woon cëriñ. Ma ne su ma ko yëgoon damay bàyyi lépp ñëw fekk si la biir cëriñ, parce que yaakaar naa ne fépp fu ñuy dem war nañ fa mën a ànd te di témoigner fii li mu wax léegi. Je crois que c'est important de le dire à la jeunesse sénégalaise. Jeunesse du Sénégal, vous n'êtes pas l'avenir du pays, vous êtes le présent du pays. Jeunesse du Sénégal, vous avez l'occasion de corriger l'erreur que vous aviez commise il y a 7 mois. Jeunesse du Sénégal, les compétences sont là, l'expertise elle est là, l'expérience elle est là, la foi en Dieu elle est là. Dama ne man kenn du dingat sama sëriñ ma lay woteel, muy murit ba, muy tijaan ba, muy layen ba, muy ñaseen ba. Gis nañ ñiy diiñal kër sëriñ si, te ku nekk ci ñun dafa am ci këru diine bu mu wekkoo. May wax aussi les communicateurs traditionnels. Bi ay élection yi jeexee ba léegi, gis ngeen ñi fi nekk, comportement bi ñu am par rapport aux communicateurs traditionnels. Jàppalew ñu leen, toppatoo ñu leen, di wax nit ñi sax liñ daan def ak ñoom nañ ko bàyyi. Mais ñun suñu cosaan duñ ko bàyyi dem di wëri leneen. Ñun suñu cosaan la ñu am, ñu ngi si. Donc le 17, votez massivement la coalition Sàmm Sa Kàddu et Bamba Fall dem représenter leen Assemblée nationale dignement pour l'avenir du pays. Merci, merci.